Te dégg nañ bu baax li nga xam ne moom la comité d'organisation bi gaaral ci loo xam ne état war na ci mën a dugal loxo. Ñu war koo lëkkale nag, lëkkaloo ak commune bu Touba Mosquée, mais également comité d'organisation bi ak taalibe yëpp, ndax dafa am manifestation yi nga xam ne état moo ko mën a def. Ba loolu tax na heure bu ñu amee événement religieux, kilifa yi di ñu sas nañ jege kilifa diine yi ko organisé, mais rawatina comité d'organisation bi, c'est waxtaan ak ñoom, parce que nit it soo koy gunge day fekk également nga xam li nga xam ne fa la jëm wala loolu la bëgg. Donc loolu moo tax parfois ndaje bi ñu koy def. Waaye di ñaan rek suñu borom yóbbuñu seeg jàmm ba lépp loo xam ne yéen la ak mëbët, ndax xam nañ ne borom bi mooy mottali, suñu borom may ñu mun koo mottali. Mu nekk également nag ànd koog suñu chef de service yi nga xam ne à chaque fois suñu leen wooyee ñi ngi ñëw di ci barkeelu. Ndax wax naa ko léegi ci bureau bi, am na ci loo xam ne suñu borom su la ci boole rek sant la, ndax foog naa ne di nga am fay fii, am fay fële. Noonu lañ ko jàppe, war koo ànd ak yéen. Li nga xam ne rek moom lañ fi gaaral ci wàllu événement bi nga xam moom lañ dëgmal ak dayoo bés bi, ñëpp xam nañ ko. Kon dafa laaj également taxawaay bu war dëppoo ak dayoo bés bi. Ba tax na la cay jiitu ci wàllu wër-gi-yaram, ndax nit ñi dinañ bàyyi ko fu ne ñëw ci màggal gi, mooy ñu renforcer dispositif sanitaire bi. Mooy am na nag lu fa ne ay poste nga fa ak ay hôpitaux, waaye dañuy créer toujours ay bërëb yoo xam ne gën a jege askan wi, moom la ñuy tuddee des postes médicaux avancés. Lim bi toll ci 13. Yaakaar naa loolu également direction régionale de la santé dina ci ànd ak MCD ak comité d'organisation bi, ñu xool fan lañ yenn bërëb lañ ko war a mën a implanter. Waaye ku wax aussi jumtukaayu santé, wax ambulance ak garab. Loolu également ñooy ànd, mooy ñu fexe ba positionné fa ñaari ambulance moom ngeen sàkku. Suñ mënee am sa loo ëpp ñu def ko, parce que tamit pour gën a mën a ñoŋal également bés bi. Waaye également garab yi nga xam ne moom mooy ci war a toftal, dinañ demander DRS mu appuyer dispositif sanitaire bi nga xam ne moom lañ fa teg. Ci wàllu service d'hygiène, dinañ ànd ak commune bu Touba Mosquée pour désinfecter li mu kër yi nga xam ne moom ngeen wax mu jëm ci 200. Pour liggéey bi nag yemb, une semaine avant ngeen wax ñu tàmbali ko. Dinañ wax it comité d'organisation bi mu dimbale service d'hygiène identifier bërëbu kër yi, teel koo jox également service d'hygiène. Donc ñu xam ne li mu 200 bërëb yi fii la ak fii, ndax moom it la mën rek mooy kaay pomper, kaay désinfecter, mais nag fa ñuy pomper, comité d'organisation bi ak kilifa ñoom ñoo koy identifier. Loolu également ñi ngi ñaan comité bi suñ ci jógee ci réunion bi ngeen jublu ci, su ko defee incha Allah ñu mën a respecter échéance bi. Li ci des rek ci wàllu produit, dinañ saisir ministère de la Santé ak de l'Action sociale pour mu appuyer la brigade régionale d'hygiène en termes de produits. Waaye comme niñ ko xamee rek, loolu mënuñ koo def te ànduñ ceeg commune Touba Mosquée. Donc loolu foog naa ñoom it dinañ ko sàkku ñu dugal seen loxo, te engagé wu na dinañ jéem a gunge également donc service d'hygiène. Ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom lañ ci waxtaane, muy wàllu ndox ak assainissement. Ndox, fan yi amoon na forage yoo xam ne taxawoon na, waaye lim bi wàññeeku na, ndax déjà ñaari yemb na tey, également beneen bi dina yemb, muy ñett si nga xam ne juróomi forage yi nga xam ne taxawoon na. Donc DG OFOR mi ngi noonu tey yi dem Touba. Donc lépp si des nag, loolu ci limu ay 40 forage la, juróom ñoo si amoon jafe-jafe, ñett yi baax na. Waaye li ci des mooy gunge dispositif traditionnel bi par des camions citernes. Mëbët bi mooy 12 camion, dinañ ko jottali kilifa yi hydraulique ak assainissement, muy ministre bi, mais également DG OFOR, pour que ñu mën a indi 12 camion pour wàññi jafe-jafe su dee am na. Su ko defee camions yi mën a jox nit ñi ndox ñu mën ko jëfandikoo. Ak également ay réserve bâche à eau. Loolu également dinañ xool ak OFOR su dee mën na am it, mais xool ci tamit Touba, comité d'organisation bi am na ay bâche yu fa ne, ñu xoolaal fu ñu mën a jëlee ay bâche pour mën nañ cee gunge. Wàllu énergie tamit, Senelec ñu ngi koy sàkku mu ànd lëkkaloo ak commune bi pour améliorer éclairage public bi, maanaam Mbedd yi nga xam ne dañ leen war a leeral, lampe yi ñu war a changer, ñu changer ko, ndax dina yokk aussi kaaraange bi ci dëkk ba. Waaye branchement provisoire yi toll na ci 15, donc loolu également Senelec dina ci jublu. Waaye ñu fexe rek ba courant bi yemb ci ba fan yi nga xam ne moo dëgmal bés bi, ba su ko defee Touba nekk hors délestage. Ci wàllu nag kaaraange moom lañ ko wax léegi, courant bi day dimbale, ndax fu lëndëm am rek day tax saay-saay yi gën a bari. Donc su ñuy gën a mën a leeral dëkk bi, dina gën a yombal takk der yi. Te ñoom seen liggéey def nañ ko, dina jël jumtuwaay yëpp ci wàllu jumtukaay, mais li mu doomu aadama ak ay barrières pour gunge leen. Waaye mu am ñaar yoo xam ne dañ ci wax ñu bàyyi ci xel, muy conférence bi ñu mun ko sécuriser, mais également donc le lieu de l'exposition. Donc loolu foo naa ne également nous demande au commissaire spécial de Touba ñu bàyyi ci xel si dispositif sécurisation bi nga xam moom lañ war a mettre en service. Leneen rek mooy wàllu saytu la. Loolu service yi même su dul màggal ñu ngi koy def ci wàllu jënd beeg jaay. Loolu mooy liggéeyu commerce, fexe ba njëg li dëppoo ak li ñu war a jaay, fexe également ba nit ñi la ñuy jëfandikoo mu am bañ ban benn loraange. Loolu màggal ak bañ a am màggal, loolu mooy seen liggéey. Chaque jour ci loolu la ñuy xëy. Élevage tamit, saytu ñam yi nga xam ne moo jógee ci mala yi, ba nga xam ne su ko defee du am benn loraange ci askan. Te am nañ ci yaakaar bu baax. Te loolu su dul dara tamit, lii nga xam moom lañ dëgmal, suñu borom mun nañ cee defal sutura ba lépp loo xam ne jafe-jafe la, suñu borom teggal ñu ko. Li des rek mooy ñaan chef de service yi ñu suñ fi jógee ñu ànd ak seen hiérarchie ak la tutelle technique, ndax kenn ku nekk am nga foo lonku techniquement, ñu fexe ba lii nga xam ne mooy mëbët yi ñu jéem koo motale. Su amee tamit jafe-jafe, ñu teel koo yëg, mun a teel a alerter aussi le niveau central. Loolu yaakaar naa loolu ñuy ñaan, demander au préfet également de Mbacké mu lëkkaloo comité d'organisation bi pour le suivi de la mise en œuvre de ces doléances. Donc loolu foog naa ne également dina ko ànd ak comité d'organisation bi ba saytul ñu lépp loo xam ne fa foofu lañ ci toll, jéego yañ ca def ak fan moo am jafe-jafe. Su ko defee préfet Mbacké su ko xamee rek, mel nañ yëg nañ ko, te suñ ko yëgee kilifa ci kaw yëg nañ ko, incha Allah. Di ñaan rek suñu borom yóbbuñu seeg jàmm ba lépp loo xam ne yaakaar la ak ñaan, suñu borom nangul ñu ko te def ko ci également ci réew mi. Yàlla dolli jàmm également ci réew mi bañ mun a fexe bés bi ci jàmm, def xéewal également ak nattaange ci réew mi, ndax tamit loolu da ciy bokk, ndax foog naa ne màggal tamit dafa war a ànd ak koom. Ñu ñaan suñu borom ñii nga xam ne moom lañ dénk réew mi, suñu borom dafa leen ndam ci bopp réew mi te mu nekk njëriñu askan bi yëpp. Ñu ngi koy ñaan sëñ bi, ñu ñaan réew mi, ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi ba suñu borom defal leen ndam loolu.
Jotal nuyoo ñi fi daje ñëpp ci turu sunu kilifa gi nga xam ni moom la ñu teewal fii tey, di Sëriñ Sidi, xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ànd ak njaboot gi yëpp, kenn desul, ñenn ñi di ay doom, ñenn ñi di ay jarbaat, ñenn ñi di ay taalibe ci kër gi. Ñun ñëpp nu àndante ñëw fii teewal fi sëriñ bi. Di jiital ci nuyoo bi nag gouverneur ak chef de service yi nga àndal yëpp ci seen taxawaay. Déglu nañu jotaay bi, déglu waxtaan yi, xam nañu ni ni mu daan demee rek noonu la mbir mi demee, ndax mbir boo koy def jiital ca pas-pas ak yéene, des na xam ni nam demee woon rek lay demeewaat. Ku gis jataay bi nii tey ni mu tënkoo ci diggante bu gàtt bi, lépp tënku, xamee nañ ci ni yow mi koy def maîtriser nga li ngay def, te xam nañ ni yéene ju ñu ci am rek am nga ci yéene ju toll noonu, ndax lépp nga fi ci kër gi, ci taxawaay ak ci cofeel ak ci xarit. Ba tax na taxawaay yépp am nañ ci yaakaar ci ni chef de service yi fi teew yépp, kenn ku ne engagement bi nga jël da nga ko defee ni nga ko waxee. Kon nag ñu ngi sant tey ñaan Yàlla ñu dugg ci jàmm, réussir ko ni ko sëriñ bi bëggee ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen.